Moo tax inquiétude, jaaxle gi Maam Libaas Ñang jaaxle, ñun ñëpp war nañ ko jaaxle. Nañ ko wayandoog man. Jaaxle gi Maam Libaas Ñang jaaxle, ñun ñëpp war nañ ko jaaxle. Xam nga lu tax? Soo toogee sa bopp di metti rek, tëw a sedd, garab gu nekk nga naan ko mu tëw a sedd, wala sa biir di metti rek tëw a sedd, garab bu ne nga naan ko mu tëw a sedd, war nga mën a dem hôpital nag def bilan. Kon jamono ju jaxasoo ji ngeen nga xam ni li ñuy daw dafa bari, dafa baax des fois ñu tiit ci suñu bopp. Xoolal Maam Libaas Ñang li mu wax. Mu ne xalaat naa samay jëf, xaw ma jën jëf la ñuy mujjee, su yem mboog mu ñaaw muy coo no saa saa la ñuy ñibbi. Ku ne war nga ko xalaat. Mu ne xalaat naa samay jëf, te foofu nag dafa maas nun gi. Mu ne xalaat naa samay jëf te xaw ma jën jëf la ñuy mujje. Mu ne su yomboog mu ñaaw muy coono, ñu bari coow la ñuy wax, muy coono. Ku sàggan ba sa jëf ji mujj doon jëf ju ñaaw, coono la de. Léegi nu ñuy def ginnaaw bi ñu jaaxle? Nee naa sànq, soo jaaxlee ci sa état de santé, da ngay dem ci docteur bi. Kon ñun, ginnaaw bi ñu jaaxle ci suñu état de santé, war nañ dem ci docteur bi. Waaye kuy docteur bi? Mais nag ki nangu ni dafa feebar moo neex a faj. Mais yow soo jàppee ni yow da ngaa baax, kenn gënu la, doo neex a faj. Déglu Libaas Ñang, mu ne dañoo bon te néew jaamu, nañ seeti Mamadu, docteur bango ci dunya, na ngeen seet ma Limaamoo di jàll. Déggal loolu. Mu ne dañoo bon te néew jaamu, nañ seeti Mamadu
ci dunya, na ngeen seet
maam Limaamu Wax gañ, ñun ñëpp ànd nañu, maa jiite délégation bi, ñu dem ci docteur boobu.
di jàll ba.
Léegi nañu xool ku nekk sa digganteeg sa boroom, ku nekk sa digganteeg sa boroom. Ñun ñëpp suñu àndee dem jàkkaarloog docteur bi, mu war ñoo analyser, ñu xool ñan lañ fay téye, hospitaliser leen. Nañu xool, ku ne xam nga sa bopp. Nañu xool suñu demee ci docteur boobu, ñan la ñuy téye, sampal leen ay biteel, wala ñan la ñuy bindal ordonnance ñu dem, wala ñan la ñuy bàyyi ne leen yéen ça va, góorgóorlu leen. Déglu leen docteur bi. Mu ne rafet ngëm ci Baay Laay moo di kii jéema roy jikkoom, waxe wiiw, jëfe wiiw, maandu moo gën ci
taalibe.
Baay bi, ñetti feebar yi ma tudd dina am ñun téye de. Waxe yiw, am na ñoo xam seen wax yiwul yiwul ci internet bi, ci koñ yi. Waaye mbokk yi, wax yiwu dina léegi. Wax naa ko, defe naa daayira xaw ma kañ. Baatu, ngeen baal ma, baatu ndey, ndey mooy yaay. Mag ñi daan nañ ko wax, mais suñ demee ba ndey kenn ñemeetu ko wax, ndax dafa am luñ ko askanale. Léegi sax nit ñi dañuy nuyoo sax di saagante. Rafet ngëm ci Baay Laay moo
kii jéema roy jikkoom,
waxe wiiw, jëfe wiiw,
maandu moo gën ci taalibe.
Ñàkk wax wax ju yiw, ñàkk jëf jëf ju yiw ak ñàkk maandu, su dee loolu la ñu bari di docteur ba dina leen téye. Lu ci topp, dee leen jàpp tey sellal di lay lay fa
jàkka ja,
li Baay Laay di digle
ngoogu, looloo di jàll.
Su fekkee loolu itam dossier Boobu ñu bëri dinañ leen perfuser. Mu ne dee leen wax ci seen mbokkum jullit. Bilaay, wax ju teey ju baax li bàyyi laay di digle ngoon. Loolu dama ne loolu rek dinañ ci téye ñu bëri. Am na ñoo xam ne ku ñu bokkulal tariixa rek, wax ju ñaaw lañ lay sànni. Dee leen xool ci seen mbokkum jullit.
Bilaay, xool bu tey bu baax li bàyyi laay di digle ngoogu, looloo di jàllu baax.
Bii nag xam naa ne ci lañ nare entré ñu bari. Mu ne bu leen fen, bu leen jëw ye, bu leen bokk ci
rambaaj. Li bàyyi laay di digle ngoogu, looloo di jàllu baax.